الذي خلق فسوى وقدر فهدى، الذي قاد عباده إلى جنته فضلا وكرما بسلاسل الإيجاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي جاء بشريعة كالشمس في ضحاها وبأحكام كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنها عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي الذي قال الله تعالى في حقه: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokk yi, gannaaw bi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci Alquran ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: yaa ayyuha nnaas qad jaakum rasulun bilxaqi min rabbikum. Yàlla wax ci Alquran ne am na benn prophète bu leen ñëwal, waaye bilxaqi, ñëw goo xam ne ñëw ak dëgg la, ñëw goo xam ne ñëw ak jàmm la, ñëw goo xam ne ñëw ak leer la, ñëw goo xam ne ñëw ak xam-xam la. Bil xaqi. Moo tax ñu bëgg a waxtaan tey ci dëgg. Yàlla wax ci lu bëree bëri ci Alquran al Karim, lu ma 300 nangam aaya, Yàlla naan bil xaqi, bil xaqi, bil xaqi. War nañoo xam nag bil xaqi boobu lan lay firi. Moo tax mu ne yonent bi ñëw na de, waaye attention, ñëwul ngir alal de, non, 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 comme li gars yi foogoon, parce que un jour gars yi dajale nañ ko alal ne ko pour nga arrêté li ngay wax, ñu jox la alal yi li nga bëgg yëpp. Mu ne non, non. Yonent bi, bi mu ootee, proposé nañ ko alal pour mu bàyyi oote bi, mu ne non, non, loolu taxumaa jóg, bil xaqi moo ma tax a jóg. Ñu ne ko su fekkee li ngay wax dangaa bëgg jigéen, ñu dajale suñu doom yu jigéen yëpp jox la ko, mu lew la te nga bàyyi li nga wax. Mu ne non, bil xaqi, bil xaqi moo ma tax a jóg, jigéen taxumaa jóg de. Ñu ne ko aussi mën nañ laa proposé beneen mbir, su fekkee ne da ngaa bëgg nekk buur suñ kaw, ñu fal la nga nekk buur, moo gën li ngay wax, parce que tasaare nga suñ mbooloo yi, daf loo nga suñ xel yi, xale yaa ngi lay topp. Mu ne non, non, non. Lu tax? Mu ne bil xaqi. Moo tax bàyyil xelaay bi: yaa ayyuha nnaas qad jaakum rasulun bil xaqi min rabbikum. Benn prophète ñëwal na leen bu tudd Muhammad, papaam tudd Abdallah, ñëw na, waaye ñëw leen bil xaqi. Moo tax Alquran di la jàngal ne yow miy wax, qulil xaq min rabbik, ne yonent bi même booy wax, waxal dëgg boo xam ne day jóge ci sa borom, waaye mu ne ko falaa takunanna minal mumtarin. Waaye looy wax rek na ko dëgg lal, Na dëgg ne ci gannaawam, na dëgg ne ci gauche, na dëgg nekk droite, na nga wax ngir dëgg. Gis nga, boo demee ci ahlul kitaab, ñi nga xam ne Yàlla joxoon na leen ay téere, Yàlla wax naa ñoom ne leen: wala talbisul xaqa bil baatili, bu leen mélanger dëgg bi ak neen bi. Dëgg bi mooy lan? Am nañ seen téere yi ne am na benn prophète buy ñëw bu ñuy tuddee Muhammad, mais gannaaw ñoom bëggu ñoom beneen prophète, dañoo commencé woon nag di jaxase. Buñ gisee ku xamul, ñu ne ko loolu ay wax kese la. Am na sax ñu demoon ba fi ñu bind baata Muhammad, ñu effacé ko. Ngir lan? Ngir dindi dëgg. Mubashiran bi rasuli yaati min baadi ismuhu Ahmadu. Ndax seen téere yëpp dafa bindoon ne am na benn prophète boo xam ne dina ñëw bu tudd Muhammad, nii lay mel, nii lay mel. Dëgg jooju, ñi amee woon ahlu kitaab effacé nañ ko. Moo tax Yàlla di wax ak ñoom fi ne leen: wala talbisu alxaqa bil baatili wa taktumu alxaqa wa antum taalamuuna. Moment yi ngeen di nëbb dëgg bi, yéen xam ngeen ne dëgg la, parce que jàng ngeen ko seen téere yi. Bari na léegi de ñi nëbb dëgg te xam nañ ne dëgg la. Wa taktumul xaqa, Yàlla mu ne bu leen nëbb dëgg te xam ngeen ne lii mooy dëgg. Wa taktumul xaqa wa antum taalamuuna. Moment bi koy nëbb, xamoo ne lii mooy dëgg, mais arrangé wu la. Moo tax Yàlla wax na ceeg ñu joxoon téere. Bu ñu waxee ahlul kitaab, mooy ñoñ Tawraat ak Injiil yépp, li nekkoon seen téere yi ci dëgg. Moo tax Yàlla mu ne yuharrifuuna al-kalima an mawaadi'ihi, fu ñu gis luy signifier Muhammad rek ñu effacé ko. Wa taktumul xaqa wa antum taalamuun. Yàlla ba léegi di discours yonent bi ne ko: inna arsalnaaka bil xaqi bashiran wa nadira. Inna arsalnaaka bil xaqi, yónniwuma la ngir sa famille, déedéet, déedéet. Ndax waa Quraysh yi commencé woon nañu def benn cercle, ñëw naan ko gannaaw ci ñun nga bokk, nañ defee. Mu ne non, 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 man maay ki nga xam ne Yàlla daf ma wax ne ma wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin, yërëm ñu nga bàyyi ñu. Mu ne non, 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 il faut ma taxawal équalité. Moo tax Yàlla ne ko: yonent bi, inna arsalnaaka bil haqqi bashiran wa nadira, yónni naa la nga ngir dëgg, ngay waare waaye ngay xuppe, ngay bégle waaye ngay waare. Bashiran wa nadira, ku ne ci dëgg nga bégal ko, waaye ku ne ci leneen nga waar ko. Bashiran wa nadira. Yàlla ba léegi waxaat ko ci Alquran ne ko: inna anzalna ilayka alkitab bilxaqi li taxkuma bayna annas bima araaka Allah. Yónni naa la ngir nga àtte dëgg ci diggante nit ñi, ni ma la ko wanee, bàyyiw ni nga ko gisee. Bima araaka Allah, ni ma ko bëggee man Yàlla, bàyyiw ni nga ko bëggee. Jàngal nag Alquran, aay yëpp mu indi ko, ndax yonent bi kese lay waxat wala nit ñi lay waxat? Nit ñi lay waxat, ne leen xool li ngeen àtte bu baax a baax. Bu fekkee ne da ngeen a bëgg a nekk ñoo xam ne ñooñu yonent bi ngeen di nekk, ci xeet boobu ngeen di bokk, bàyyi leen xel aay yi nga xam ne Yàlla jàkkaarloo yonent bi naan ko booy àtte rek teg ko ci dëgg. Li taxkuma bayna naas, ngir nga àtte diggante nit ñi, waaye bi ma araaka Allah, ci li ma la wan man Yàlla, pas li nga gis. Yàlla wax ngir défier ñi nga xam ne dañoo yaakaar ne dëgg du taxaw, mu ne de dana taxaw de. Wa yuridu Llahu, te li Yàlla bëgg mooy nam, mooy am. Yàlla nee na bëgg naa man an yuxiqa al xaqa, ma dëggal dëgg bi kalimaati yi, wa yaqtaa daabira al kaafirina, ñi weddi amee neen ma xeex ak ñoom. Nee na boo nee ci dëgg bu ragal, Yàllay wax ak yow. Aay bi teg ko ci sa kanam, Yàlla nee na wa yuridu Llahu, bàyyil xel, Yàlla ne ma bëgg man Yàlla. Waaw, li Yàlla bëgg mooy am wala li nit ñi bëgg mooy am? Ku la mën a jur ak loo mën a am, mënoo am doole ba li nga bëgg am, li Yàlla bëgg bañ am, manta ne. Yàlla nee na ma li la bëgg, Yàlla ne wa yuridu Llah, bëgg naa man Yàlla an yuxiqa al xaqa, ma feeñal dëgg muy dëgg. Waaye ama foofu de, mu ne bu ma ko defee nag, ki doon combat ak dëgg, mu ne wa yaqtaa daabira al kaafir. Mu ne ki doon contre dëgg bi danaa ko caw de, wa yaqtaa daabira al, mu ne ma audit ko, ma caw ko. Yàlla fii dafa wax ànd ak tàngal, fii.
Dafa tàngal, mu ne wa yaqtaa, mu ne koo nga xam ne mi ngi doon jéem a suul dëgg, di ko jéem a neenal, gannaaw bu ma ko dominé ba pare, du ma ko romb jàll de. Non, non, du ma ko romb jàll de, dama koy teg ay daan. Foo ma caw ko tuuti. Wa yaqtaa la wax, wa yaqtaa, wa yaqtaa daabiral kaafiriin. Yàlla waxaat ba léegi ci Alquran, bàyyi leen xel ay qul yajmau baynana rabbuna summa yaftaxu baynana bil xaqi wa huwa alfattaahu alalim. Ubbeekul nu la neex, mais Yàlla ne man bu may ubbi nit, man ci dëgg laa koy ubbi. Su ma koy ubbi ci xam-xam wala ci alal wala ci siiw wala ci lu ne, mu ne bu dee man ci Yàlla ci man la jógee, nee na ubbeeku bi day sax te kenn du ci man dara, waaye nag ci dëgg laa koy defee. Xëy xëy am, xëy xëy ñàkk rek. Mën ngaa ubbeeku nag ci beneen beneen façon, waaye nee na man su fekkee ubbeeku ci man la jógee, dëgg rek moom la moo koy lal, te dafay sax te dafay yàgg. Qul yajmau baynana rabbuna summa yaftaxu baynana bil xaqi wa huwa alfattaahu alalim. Alquran di wax ak yow ne la bul gëm benn wax, parce que benn wax rek mooy dëgg, mooy wax Yàlla ji. Parce que waa ji li mu wax léegi am na lu mën a ñëw weddi ko, wala bu neexee Yàlla li mu wax du am. Wallahi, da nga ñëw ci kilifa léegi mu yéene la, bindal la chèque, jox la, may la, nga kontaan, nga dem fekk banque bi tëj. Wala la qadara la nga génn ngantam, moom wax na waaye am na lu ko weddi, ki am doole ki ko weddi. Da nga ñëw ci nit mu garanteel la, naa la sama maam mooy nii, maay lii, maay def lii, maay nangam, nga dem ci làmb gi ñu daan la. Maa la ngeen mu demal, nga dem ñu daan la. Moo tax Yàlla mu ne lu dul sama wax rek bu leen ko jàppee dëgg. Qawluhul xaqu wa lahul mulku. Yàlla mooy wax, du waxi kenn, Yàlla mooy wax, mu ne qawluhul xaqu, waxi Yàlla ji mooy dëgg, parce que Yàlla rek mooy ki nga xam ne maa yubaddilu qawla, waxam du changé. Ñii di wax di changé seen wax yi, bu leen leen déglu. Maa yubaddil, Yàlla ne maa yubaddilu qawla, nga ne ci man wax bi du changé. Su ma ne leen un un, su ma ne leen deux deux la. Yàlla ay waxam daqiiq fi taabir. Yàlla fu mu la waxee lépp lépp la, fu mu la waxee six six la, fu mu la waxee benn benn la, fu mu la waxee suba la suba la. Xoolal ndax doomu aadama yi noonu lañ mel yow. Yàlla may na la xel, xoolal ndax doomu aadama yi ñaata nit ñoo la wax mu dajee ko. Seen coobare wala coobare Yàlla bëgg na, mais mënu ci dara. Sëriñ bi sax bind na lim xam, bind na lim xam yëpp, mais Yàlla bañ. Te di coobare bind na lim xam yëpp, mais mu jibu ki nangu moo nangu. Seen yaay bëggoon na laa fal, naxu la, mais Yàlla ci d'accord. Moo tax mu ne qawluhul xaqu wa lahul mulku, sama wax rek man Yàlla mooy dëgg. Ñu tëj ci xutba gi ci suratul asri. Jàngal suratul asri. Moo tax yonent bi jotaay bu mu amaan day tëj ci suratul asri, parce que saar bi dafa gàtt, mais lim làmboo, lim làmboo, Yàlla gëñ wal asri inna al insana la fi xusri, maa ngi gëñ ci tàkkusaan wala ci jamono, mu ne doomu aadama bi perte na. Nga ne ko ñëpp, mu ne illa alladina amanu, li may ñi nga xam ne dañoo gëm, wa amilu saalihaat yi, ñuy def lu baax. Saalihaat yi nag nga ne fu ñu ko tuddee mooy farata ak naafila yi, waaye saalihaat yi jàngoon nañ ko ci àjjuma bële passé, mooy yu baax yi, gëm di def yu baax yi. Nga ne ko lan? Mu ne wa tawaasaw bil xaqi, te ngeen dimbalante, dénkante dëgg. Wa tawaasaw bil xaqi. Xutba gi tey mi ngi taxaw ci dëgg rek wala xaqu. Yàlla mu ne wa tawaasaw bil xaqi, da leen dénkante dëgg. Moo tax ñu ne sa mbokk ngi nii tooñ na, dimbale ko buñ ko tooñee ak bu tooñee. Ñu ne waaye yonent bi, kiñ tooñ mën nañ koo dimbale, waaye ki tooñ naka lañ koy dimbale? Mu ne nga wax ko dëgg. Yonent bi moo wax sahaaba yi ne leen unsur axaaka zaliman aw mazluman, sa mbokk dimbale ko bu tooñee ak buñ ko tooñee. Sahaaba yi ne ko dañoo bëgg a leerlu parce que Ki tooñ mën nañ ko jàppale, waaye ki tooñ ñu ngi koy jàppale, mu ne nga wax ko dëgg. Bàyyi sa xel, saxaaba yi lu ñu xamul dañ ko, parce que hadis bi dafa xaw a compliqué. Nii ak nii yëpp dimbale ko, mu ne ci naka? Mu ne ki bëgg ki tooñ wax ko dëgg. Maanaam dafa xamul. Moo tax wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabri. Na ngeen dimbalante ci dëgg, na ngeen dimbalante ci muñ. Moo tax boo xoolee alxaqu bi, borom xam-xam yi ne na amul togg boo mën a togg te alxaq du ci dugg, sinon du neex. Borom xam-xam yi ne na alxaqu mooy xorom ci ñam. Mboolem plat boo mën a togg te dëgg dëgg lalu ko, du sotti. Du sotti. Moo tax Yàlla mu ne jiital leen dëgg, da leen wax dëgg. Bu ngeen dëggoo dëggal, ma dëggal seen mbir, man Yàlla ànd ak yéen. Nee na bu la ñëpp contrôle nga ne ci dëgg, Yàlla mu ne bu ragal de, parce que yonent bi ñu ko laajee lu tax Yàlla dimbale ko, ñun dafa sax ci dëgg, dafa sax ci dëgg. Yàlla mu ne dëgg moom ni ñu ko xamee, mu ne amul importance, nit ñi xam nañ ko wala xamuñ ko, amul importance. Ki am importance mooy ki mag ki Yàlla xam ko. Moo tax nit dana taxaw yëkkati loxoom ñu atte ko, ñu foog ne atte bi jeex na, fekk Yàlla bu ne jeexul ci man de. Ñu bëri li kara jël seen àdduna, dañoo nekk ci ay tooñ, lal ay tooñ, nekk ci. Moo tax balaa yàgg tuuti rek nga gis Yàlla indi leen problème. Moo tax yonent bi daan waar jaam yi ne leen def leen attention, xaq dafa fort. Adduna bi lu néew la nit ñi di dund fi mu ne nii, 100 at yu mat. Jarul yàqu sa borom, jarul yàqu sa borom, saxal ci dëgg, nekkal ci dëgg. Te Yàlla nag bu waxee ci waxam ji lañ ëpp confiance. Yàlla ne boo nee ci dëgg, lu mu yàgg-yàgg, lu mu métti métti, bés dina ñëw ma dimbale la. Moo tax boo demee Baay Ñas wax na ci bayti ba ne: kadalika amrul xaqi wal butlu zaahiqun washkurhu fi mizaani al ayni wal ina. Gis nga suñ mag ñi dañ daan wax mbiram suñ borom, mbiram suñ borom dëgg rek moom moo ko mën a sottal. Loo mën a xam, loo mën a am, ku la mën a jur, loo mën a doon te nekkoo ci dëgg, yàgg-yàgg da nga daanu. Du man maa la ko wax de, Yàlla la ko wax. Yàlla yaa rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke àjjuma ji, ci barke laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah, ci barke Makka, ci barke xaqul mubin, Yàlla ñu dimbale ñu ne ci dëgg, Yàlla ñu woon dëgg muy dëgg te mën ko topp. Mën a topp dëgg lu jafe, lu métti la. Yàlla yaa rabbi, Yàlla ñu woon dëgg muy dëgg te nga not suñ bakkan ñu mën ko topp. Si naa war nee na donte dëgg ji sax day dal sama kaw bopp yi, nangu naa ko. Yàlla yaa rabbi, Yàlla ñu musal ci rëy, ndax ku rëy du nangu dëgg. Xam naa ne dëgg la sa waaye pourquoi ma koy nangu? Ni ma toll, am na ñu bëri ni ma toll moo tax ñu nangu dëkk bi. Kii du dara, mën na am dëgg sama kaw. Am na ñoo xam ne nii rek leen jàpp, ni ma toll ci dëkk bi daal lii mënta ne. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Yàlla ñu Yàlla musal ci nëbbu dëgg ndax dépasse rek. Am na ñu bëri dépasse rek. Su ma waxee lii rek dara du génn. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Yàlla ya rabbi, Yàlla ñu jàppale suñu làmmiñ, Yàlla lay wax dëgg, suñu tànk Yàlla lay dox dëgg. Yàlla rabbi, ñuy témoin Yàlla nekk dëgg fa yow. Yàlla ya rabbi, Sénégal a ngi nii, yaakaaruñu kenn ku dul yow. Yàlla nga dimbale dëgg mu dox fi. Lu dul dëgg, luy ay plan, Yàlla nga ko nasaxal. Yàlla ya rabbi, suñ sécurité bi óoluñ ci kenn ku dul yow. Yaa wax ci Alquran ne wala yaudu xifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Ma sécurité asamaan ak suuf ar ci diggante bi jaaxaluma, kon Sénégal mënu laa jaaxal. Yàlla rabbi, ci barke xifzuhuma, Yàlla nga aar Sénégal. Ñi amee suñu sécurité bi, Yàlla nga leen dolli sécurité tam tege ci dëgg. Yàlla rabbi, Yàlla ñu musal ci complexe. Suñ ñi jiite ñu, Yàlla nga leen dimbale ci dëgg. Yàlla rabbi, képp koo xam ne yaa ngi wax te li ngay wax teguwul ci dëgg, lu may ci xel mu rëy, Yàlla ñu tëjal làmmiñam.
Yaa Allah ya Rabbi, suñ koom-koom bii nga xam ne Sénégal yépp a ko bokk, ñoo ko moom, lu dul dëgg Yàlla nga ko ci génne. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla boo ñu xiir ci ñoo xam ne dañuy ñëw rek di lekk di ñu bàyyi. Ñu ngi lay ñaan ci barke xaqul mubiin, Yàlla, Yàlla ñu defal partagé boo xam ne ñëpp a ci laal, ñëpp lay laal. Yaa Allah ya Rabbi, suñ xam-xam ñu ngi lay ñaan Yàlla tege ci dëgg. Université bi Yàlla nga fa def jàmm. Yaa Allah rabbi, Yàlla ñu def ñu nekk ay mbokk yoo xam ne dañuy dajee fekk ñu ngi bëggante. Yàlla ñu musal ci seytaan rajim, Yàlla ñu musal ci fitna maa zahara minhaa wa maa batana. Yaa Allah rabbi, Yàlla nga dimbale suñ mbokk yi ci Soudan, Yàlla nga dimbale suñ mbokk yi ci Palestine. Yaa Allah rabbi, fépp fu jàmm manqué, Yàlla nga ko fa def. Yonent bi nee na bu may ñaan jàmm nag, jubluma ci jullit ñi ak ñi di jullit ñi, képp kuy doomu aadama rek Yàlla na ko Yàlla may jàmm. Yaa Allah rabbi, Yàlla ñu saxal ci dëgg. Wax nañu àjjuma na nga ñaanal suuf imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla te wóor na Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب الدرجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسي وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال. اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين، وأنت خير الفاتحين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين، اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا يا رشيد، وهيئ لنا من أمرنا يا رشيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.